Ñu ne ñu xool pour le oui, pour le contre, est-ce que lu gën ñu appliquer ko. Maintenant, si c'est vraiment mënul ñàkk, ci lañ lay envoyé ci kaso bi, tëj la, après ñu xool nan la ñuy def. Mais am na yeneen yoo xamante ni au-delà même ci justice bi et dafa am solo. Xam nga, Ousmane Diagne, le ministre de la Justice, dama ko déglu, nee na diggante 2024 et 2022 et 2024, tribunal bu Dakar, tribunal grande instance bu Dakar, li nga xamante ne la waroon recouvrer te recouvrer wu ko, mu ngi toll ci 3 milliards, su ma juumalee, virgule 172 millions de francs CFA. Donc mu nekk loo xamante ni tey lu ñu waroon lijjanti la, jëluñu ko, mais justement parce que justice jamono boobu deful liggéeyam. Mooy tey justice, comme ni douane di contribuer ci économie, comme ni police di fayloo nit ñi ay redevance wala mu leen di fayloo ay pénalité wala ay amende ñuy fay, mais justice aussi noonu lay daanee nit amende nga war ko fay, état war ci am comme nu muy comme douane nu muy amee. Mais yeneen mesures aussi mu nekk des mesures, et loolu j'aime bien ces mesures là parce que nga gu jiite audace la et pare assumer say décisions. Tey aujourd'hui président Diomaye dafa new, bu mu ñëwee dafa am décision yoo xamante ni dañoo jël au moins 13 décrets. Macky Sall jël ko, daf ko annuler parce que décret yooyu c'était des décrets de nomination, benn ci Cour suprême, ñaar ci administration centrale. Ñu gis ne lii dafay poser problème parce que soo leen bàyyee yow li nga bëgg do li nga bëgg yow ñu gérer nga doxalee munul nekk. Mu ñëw annuler tous ces décrets là, ba pare annuler l'autre décret bu am solo, c'est-à-dire un ancien ministre, comment nous Sénégalais ñu war ko fay salaire? Sérieusement, comment ñu war a fay salaire ancien ministre? Mais ces salaires là ñu annulé ko. Salaire yooyu c'est entre 2 millions 500 et 2 millions 800. Ancien ministre nga war ko fay. Man nangu naa président nga war ko fayal yenn affaires yi, nga war ko assurer sécurité, nga war ko assurer assistance, exactement, nga war ko assurer bu ñëwee Sénégal, nga war koy utal logistique muy déplacer et cetera. Mais loolu bu weesoo président, lu tax mu war a élargir ba dem ci ancien ministre? Au nom de quoi? Nekkatoo ministre kay, gérer sa yow mën nga gérer say affaire. Beneen bi mooy politique souveraineté, da nga koy assumer à l'étranger, c'est-à-dire que tey quand tu viens, la première rupture à l'international bi ngay teg, bu dee yow da nga ne da nga gëmoon a ñee lu ñu doon doxale, mooy le départ de toutes les bases militaires sans même indexer kenn. C'est-à-dire que nekkal chinoise da ngay dem, donc nekkal français aussi, prépare tes bagages. Et l'armée française, ce qu'elle a compris, c'est qu'aujourd'hui, dès le président bu mu waxee novembre 2025 lañ commencé di annoncer ñoom seen départ, ba wax ne ay Sénégalais ñun ngeen jéggal ñu, waaye ñu ngi waaj a dem, comme préparer leen, ñu dañ leen di licencier. Léegi nag ñooñu suñ demee, effectivement ça c'est un acte de souveraineté, c'est un acte boo posé, c'est loolu kese du ci yem. Beneen bi mooy, et je termine peut-être par foofu, et xam naa régime bi, xam naa loolu moom, xam na ne moom Sénégalais foofu lañ koy gën a xaaree. Gis nga sëñ bi, dafa am lu ñu tuddee des défis majeurs. Les défis majeurs bokk na ci la question foncière, mbirum suuf. Beneen défi majeur bokk na ci mbirum emploi des jeunes.
Am na mesures yu ñu ci jël defe na.
Waaw.
Ci wàllu suuf.
Waaw, wàllu suuf mooy mbirum littoral bi.
Waaw.
Loolu am na solo.
Même récemment avec le premier ministre Ousmane Sonko, il a prendre quand même pas mal de mesures allant dans ce sens.
ak waa Mbour Effectivement, Mbour 4 ak fële nga xamante moom mooy Thiès, dafa am solo. Parce que dëkk bu jaxasoo wala mbir bu jaxasoowee, sa responsabilité yow, puisque mën nga wax mu arrêté, da nga war a dem lijjanti ba xam, puisque xam nga, parce que moom nee na dafa xamoon avant muy falu. Donc c'est une question de formalité, mu falu dem, moo tax dimanche mu yeewu dem fekk fa gars yi ñu arrêté mbir mi. Donc loolu dafa am solo. Mais Macky Sall moo fi waxoon lu ëpp coow li may laal, li ñu may jottali ci coow, mbirum suuf la.
Mbirum suuf.
Mbirum suuf boobu jeexul de, c'est-à-dire yemul ci Thiès, c'est partout dans le Sénégal, dans toutes les mairies laa wax, amul exception. Foo dem am na mbirum suuf, mairie yëpp. Une question de kii moo gën a oyoflee wala ñi 10 hectares loolu la fa, mais mairie yëpp am nañu problème. Problème bi kay fu mu ëppee mooy Dakar, région de Thiès, d'accord, ak yeneen régions yi nga xam ne ñoo ëpp nit. Et loolu je pense que les jours ou mois à venir dinañ ci indi saafara, mais saafara bu ëpp solo nag mooy xëy ndaw ñi. Loolu
C'est important, c'est important. Ay point la yoo xamante ni xëy na dinañ ci gën a yaatal. Alors soxna Lalla, dañuy jéem a dabu waxtu wi, ñu ñëw ci beneen point actualité, mu mel ni opposition bi demoon nañ Touba.
Effectivement, yaa Moussa, gis nañu ne opposition bi def nañ une forte délégation dem seeti ki nga xamante ne moom mooy Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te wér.
Sekk ak moom waxtaan, waaye am discours boo xam ne aussi porté nañ ko ci kanamu sëñ bi, ci diggante baat ak tontu. Kilifa gi aussi jox def discours ci seen kanam, daal di leen di yeewi, ñu dem ñibbi. Ñu bëggoon rek Mbàkke mu ñëw ci visite boobu.
Naka la Cheikh Thioro, opposition bi vilipendé nañ leen ci kanam xalif bi, exposé nañ fa seeni doléance, wax nañ sëñ bi daal jàpp nañ ni xëy na yéen fi ngeen bëgg jëme réew mi gënul. Donc bëgg nañ sëñ bi àddu, waaye ku ne dégg na discours bi sëñ Mountakha yëkkati. Buñ dikkaatee ci xew-xew googu am Touba, ndax kenn mënta tudd Touba te duñ la bàyyi xel, surtout que tey régime bi tey yow yaa fay seen tànk. Ban njàngat lañ mën a am? Baatu nationalisme daal jib na fa de.
Jërëjëf yaa Moussa.
Waaw.
Xam man du ma bëgg di ci commenter moom, di ci sori.
Waaw.
Ndax comme que bi ñu nekk ci opposition bi moom, dama naa wax ni kilifa diine yi dañ leen a war a protéger.
Dëgg.
Mënumaa ñëw ci pouvoir tamit di jëlaat moo boobu def interpellé te neneen noo xam ne daf may arrangé. Man damaa gëm ne képp koo xamante ni da ngaa yoroon alal réew mi, comme ni ko sëñ bi waxee léegi. Cuun soxlawul sax ngay xaar ñu woolu la pour nga leeral. Yow yaa war a leeral wan ne kat liñ la yoroon, liñ la joxoon nii nga ko yore. Loolu lu normal la, jërut a boole jeeg kenn. Te jàpp naa ne kilifa diine yi it conscient nañ ci loolu. Pour boo dégloo Cheikh Mamadou Mountakha, moo leen gën a xam li xew.
Ah, da nga jàpp ni dañu boole ji.
Waaw, dañ wax, xam nga ñoom li ñu wax waxuñ ko ci ron la, dañ ko wax ñëpp dégg. Li ñu wax
ku ci nekk li ñu wax moo ñu intéressé yéen tey, comme yéen lañ dénk réew mi.
Ku ci nekk
loolu ñu wax léegi, yéen loo ci tontu?
Ku ci nekk ni nga ko gisee. Tey Yàlla dogal na ñi yor réew mi defuñ lu ump kilifa diine yi, lépp lu ñuy def dinañ ci waxtaan ak ñoom. Ba képp ku fa demit fekk nañ ñi ko waroon a wax ak ñoom, wax nañoo ak ñoom ba pare. Ndax situation yi di xew yëpp umpul kilifa diine yi. Cheikh Modou Mountakha même bu dee amul jot, day wéet ak borom lu bëri it, lépp lu xew nit ñi dinañ ñëw leeral ko. Fii gaa yi fekk réew mi, bul jàpp ne dara ump na ko ci, xam na lépp. Xam na lépp. Rapport yi Cour des comptes génne, am na ay nit ñoo xamante ni ay taalibe dañu réew mi ñoo leeral nañ ko. Kon yow boo ñëwee fekk ne yow détourné nga ay milliards toog ci kanamam. Tey bu ñu fàtte ne dafa am lu fi jaaroon, Covid dafay jaaroon. Te jamono yee ko doon seere foofu Covid ba gis naa ko ci délégation. Sëñ bi génne woon na 200 millions la joxe.
Joxe ci Covid bi.
Te 200 millions sëñ bi it yaakaar naa des nañ ko leeral rek. Xam nga réew mi li fi jaar, soxna laal la. Yaa Moussa.
Waaw.
Ñun ñëpp fi la ñu fekk.
Absolument.
Waaw, ñoom nañ am ngor rek. Te Ousmane Sonko waxoon na leen ko nag, ku ñàkk nguur gi nag am ngor toog, bul dem fenn di boole ci. Te kilifa diine yi conscient nañ ci situation yi, xam nañ li xew. Liñ jëlee Touba parce que moom lañ jëlee fépp nag.
Waaw, Tivaouane aussi.
Fépp moom lañ fa jëlee.
Mooy la.
Ah, mooy am leen ngor ngeen dem wuy ji rek. Sëñ Mountakha boo tënkee li wax lépp loolu rek. Kon jàpp naa ne li ma doon wax rek. Mooy képp ku pare pour def politique. Pa Abdoulaye Mbow dafa ko wax léegi, mooy lu am solo. Mooy sa alal ak alal askan bu leen jaawale. Loolu bu ñu demee ba leeral ko rek, ba mu leer ci bopp ñuy def politique ñëpp, problème du am. Ndax depuis 1960 ba léegi Sénégal li ñu fi woote ci ay budget kenn xamuñu toll. Te lépp ay homme politique, ndax boo jëlee 1960 ba léegi ñu doon def politique, bàyyi politique te continué wuñ def benn action te continué dund dafa bëri ci réew mi. Kon ñooñu forcément li nga mën a waat ci Yàlla, alal réew mi la ñuy dundi. Kon jàpp naa ne ñun war nañoo wane benn exemplarité boo xamante ni li fi amoon dootu fi amati. Mooy mu tàmbalee ko ci ñi wutu, tàmbalee ko ci ñun ñii fi nekkaat. Mooy li nga moom ak réew mi moom nga ràññeet la ko. Te ñii nga xamante ni ñoom lañu fi remplacé, bu ñu wanewut ñoom benn exemplarité, mooy sénégalais ñun dinañu sanctionné. Ndax am na ci ñoo xam ne suñu projet politique lañ topp, mais am na ci ñoo xam ne liñ leen dig ne la bu ñu leen toog, bu ñu jëlee réew mi dinañu wane ne li fi amoon dootu fi amati, moo tax ñu woteel ñu. Kon nag duñ ci demee fugg, duñ ci demee it par parlo, mais dinañ ci dem ak responsabilité boo xamante ni kuñ ci téye dinañ xam ne li ñu la téye yaa ko def. Te loolu moo ci am solo. Ndax bu doon par parlo ba léegi heure bi weesu na fii nag, lii dëgg tey dëgg. Bu doon tamit mer lañ topp ak sun ak liñ ñu def pour ñu jël décision fayu, heure bi waxatuñ ko. Sénégalais yu bëree bëri li ñuy rapproché mooy da ngeen a yéex, lan ngeen xaar ci ñii. Mais ni ko Demba mi waxee léegi, temps wu yoon du temps wu mbedd bi. Lu ci nekk dafa am ñu ko war a seere. Heure boo déggee ñu ne Cheikh Thioro mi ngi wax ci dossier yooyu rek, Cheikh Thioro wàcc na yoonam. Loolu dafa am ñu ko dénk te ñu ngi koy seere, te jàpp naa liñ ci war a def Sénégal yëpp dinañ xam ne lii lañ ci war a def.
Kon jàppoo ni daal ñoom dañ def li ñu war a def, dem gisanteeg sëñ bi, waxtaan ak moom, parce que aussi dëkk boo gis bu amee pouvoir dafa am opposition.
Waaw, xam nga sëñ Mountakha moom fi mu nekk rek fa la nekk, fekkiwu kenn, moom fa mu toog la toog, ku ci nekk yaa ko fekk si. Boo waxee dina la déglu. En général ñu mel ne bu ñu fa ñëwaan di wax, daf leen di boole kenn mu tontu leen, mais boo xoolee bii moo jëlal boppam tontul boppam. Kon am na message bu mu bëggoon ñu yóbbaale ko. Li ci ëpp solo nag mooy dama am ci ñi yaakaar.
Ah, ñoom bu doon ay am nañ tuuti deretu gor mi ngi daw seen yaram wala am nañu taalibe, dañuy génn def déclaration ne fi sëñ bi am yaakaar duñ ko contre.
Absolument.
Waaw, bu doon am nañu taalibe wala deretu gor mi ngi daw seen yaram, buñ paree dañu def déclaration ne fi sëñ bi yaakaar, ñi sëñ bi am ñoom yaakaar, ñooñu dañ leen di gunge. Ndax sëñ bi moo ne dama am ci ñii yaakaar.
Wax ju leer.
Xam nga sëñ Mountakha nit la koo xamante ni fi mu nekk ak ñoom fi ñu nekk malheureusement dafa sore.
Bokkul.
Waaw, te daana def politique. Kon xam na bu baax a baax àdduna. Xam na liy xew tamit. Malheureusement nag ñoom ñi demoon 90% xamuñ sëñ bi. Moo tax ñuy doxalee noonu ñuy doxee. Mais daal ñun dañ koy épargner, dañ koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool.
Mais pourtant nag sëñ bi feeñ seen kanam ba ñu génnee de.
Waaw, dafa mel nag bi ñu génnee seen yaram bàyyi ko. Mais ku loolu di jooy yaa xam ne ngay jooy.
Absolument.
Te nag délégation bi am na xar kanam yoo xamante ni ay bis la, ay bis leen fi des.
Ah, sëñ bi, yow dafa mel ni nag am na looy junj te ci lu nit ñi xamul.
Dégg naa mu tudd 200 millions.
Effectivement, parce que loolu ci période Covid bi la.
Xam nga Xam nga dafa am lu fi xewoon.
Covid bi la woon.
Waaw, Salam Sénégal la de, nañ ko waxtaanee rek.
Ñun ñii di wax ak yow yàgg nañoo génn Touba.
Waaw.
Ñu dugalaat ñu suñ kër yi, amul droit génn. Jamono yooyu ñu def ay téléthon, yéen seen télé yi yaakaar naa bokkoon na ci. Am na yeneen télévision yi ci bokkoon, ñu dajale xaalis Sénégal yëpp jox ko benn nit. Kooku warutoon a xalaat sax di jéem a voyager bay bañ koy dëpp ci aéroport. Bala moo dem war nañoo leeral xaalis boobu fan la ko dugal ak nan la ko dépensé.
Non, Mansour Faye nee na deful dara sëñ bi. Nee na notifié wu leen ko.
Nee na kenn dara, kenn toppeewu ko dara, amul benn décision justice
il ne se reproche de rien, mais li mu bëgg rek mooy mu xam lan ngeen koy.
Yaa Moussa, man loolu laa ko ñaane Yàlla. Man nii nga ma seen ñaanu ma Yàlla benn Sénégal am jafe-jafe. Yéene ma kenn jafe-jafe. Su ma sañoon loolu muy wax loolu moo koy dal. Day dem ñu ragg deram, ñu ne ko Mansour di Sénégalais yi doon duuti wu ci yow dara nekku ci, demal nga ñibbi. Mais gëm naa ne loolu amul, ndax tamit li fi xewoon ñun ñëpp fi la ñu fekk. Marché yi dañ ko doon joxe xam nañ ko. Xam nañ Mansour avant muy def politique ak bu ñu defee politique ak bu ñu jógee ci pouvoir. Kon am loo xam ne soxlawul ngay jàng door koo xam. Mais daal li am solo mooy ñoom nañ xam ne réew mi dañ leen ko joxoon 12 ans. 12 ans yi nattal leen ay budget, nattalaat leen budget. Dañoo am devoir leeral ñu li ñu leen nattaloon fan lañ ko dugal. Loolu simple, c'est simple. Kon nag jàpp naa ne dem di boole jeeg dem naan ñii biñ toogee ba léegi dañuy tëjaate, loolu ñoom ñi ko sax xam nañ ne du dëgg nag, pour wax dëgg rek. Xam nañ ne fii kenn
Parce que bi ñu génnee seen déclaration bi, yemuñu ci déclaration, parce que après dem nañ def post. Ku ci mel ni Mansour bi Mamadou Diagne Fada defee discours bi ba pare, parce que nee na tëj gi bëri na, réew mi tagatémbe na, dara doxul, jàpp geeg yooyu. Ba mu ca paree, Mansour dafa demaat defi post Facebook, def déclaration ba pare ne day taxaw nag xeex parce que lii injustice bi du ko bàyyi mu jàll. Xam nga kon ñooñu fi ñu taxaw dëgër na.
Waxi picc.
Xam nga da ngaa tudd ñaar léegi, ndax man bi ministre agriculture ñëwee assemblée nationale 2022. Boobu Aly Ngouille Ndiaye moo nekkoon ministre bi yor wàllu mbay mi. Dama ko interpellé woon ci kaawu Sonacos. Boobu Diagne Fada moo fa nekkoon. Keroog yaakaar naa député benn bokk yaakaar saaga wu ne saaga nañ ma ko. Saaga wu bon wu ne saaga nañ ma ko di ko jël défense.
Ñu ngi koy fàttali.
Te loolu lépp boo gisee ma doon ko wax, mooy situation Sonacos. Kon Diagne Fada moom it na nekk ni ko tuuti rek. Na nekk ni ko tuuti. Délégation bi koo ci jël rek.
Na xaar wàll.
Mais sëñ bi loolu dina doy waar nag de.
Am na lu ne ci gannaaw lu bëree bëri lu koy xaar. Mais li am solo rek mooy bugguma di wax ndax bu ma ci waxee mën naa cee sori. Mais Mansour Faye.
Sëñ bi dañu waxtaanee rek. Salam Sénégal dañuy waxtaan.
Déedéet. Mais Mansour.
Waxtaan.
Lu ñu war a waxtaanee la.
Mansour.
Waaw, lu ñu war a waxtaanee
Waaw, c'est ça en fait. Parce que ñoom tamit seen taxawaay bi ñu taxawee nii.
Mansour du jàngeen dañ koy singale ndax Mansour Faye tamit dafa ay poste de responsabilité réew mi yoo xamante ni ci gouvernement Macky Sall gisuma ko amee woon. Waaw, foo gis fu xaalis doon génn rek parce que teg nañ fa Mansour. Loolu nag wax dëgg Yàlla nañu ko leeral rek. Bu ñu ko leeralee bu soobee Yàlla dina mën dem di dikk. Bu aajowu ñu koy daggal bee sax léeg-léeg mën nañ ko daggal bee.
Maram Faye àdduna de. Te jàpp na ni li ngeen teg càmmiñam daal vraiment du dëgg du yoon.
Mer na trop. Mer na bu futtu.
Te bu ngeen
Dem na sax ba ne boole mënee tëj leen ñu ñun ñëpp, Yàlla rek a fi ne.
Loolu daal du ma ci bëgguma di ci wax ndax mi ngi mel ne man ma amoon problème ak yoon, sama mag jooju soxna Astou Mbacké génn def déclaration, loolu c'est très normal. Daf koo bëgg rek.
D'accord.
Daf koo bëgg rek, loolu du wàññiwul dara.
Noonu nga ko
Mais nag li ma ci waxaat mooy fi may tàmbali li ma wax rek mooy dañ ci jàngate mbirum suñu borom rek. Lépp looy bañ ku la ko def bul ko def nit. Ndax dëgg dëgg nag jël nañ fi doomu jàmbur bare gaare ko 54 jours te teguñ ko ci benn base légale. Jël nañ fi benn doomu jàmbur giñ ko viol, tas këram, rey fi 84 personnes. Jamono yooyu kenn mësu dégg kàddu.
Absolument.
Léegi nag bu dee ba situation yi xew ku sa rakk sa jàpp guñ ko dañ ko convoqué rek ngay def déclaration. Man de yaakaar naa plateau bi ku ma ci laajoon Ousmane Sonko am na rakk jigéen wala am na mag jigéen, da nga naa ma déedéet ndax xaw ma ko. Te pourtant am na yooyu yëpp, mais kenn mës a dégg rakkam wala magam génn def déclaration ne sama rakk lañ koy teg jaaruwul wala sama mag lañ koy teg jaaruwul. Ngëm Yàlla googu famille àndoon nag, su ma sañoon famille Mansour tamit ànd noonu ngëm Yàlla.
Waaw, te contrairement sax kii dañ koo joxoon loo xamante ni dañ koy laaj niñ ko joxoon nan nga ko yore. Loolu wërta ànd ak coow.
Mais sëñ bi
Sénégal ñu amul dignité rek, mais gis nañ fi ab homme politique boo xamante ni nekkoon na président Assemblée nationale.
Mais sëñ bi.
Mamadou Seck.
Waaw, xaaral ma.
Su ma juma mos nañ ko fay tudd ci mel ni dafa démissionné. Ne nañ Pour dagg deram.
Pour deram set. Waaw.
Lu mel ni que buñ la koy giñ, yow amal honneur ne fa ma bokk kat ñuy def lu mel ni néewuñ fi. Nañ leeral.
Parce que am na ku nekk keneen ku nekk seen biir nee na moom sax buñ ko woowee day dem.
Mais sëñ bi, foofu man fi ma bëgg a laaj rek mooy Mansour Faye kenn jiiñu ko, moom moo tëb di wax rek.
Waaw, si xam nga loolu lu mën a lu mat a leeral la. Mais nag ñëpp xam nañ ne am na ay poste de responsabilité ci réew mi. Poste de responsabilité yooyu mu amoon, am na lu ñu ko ca joxoon. Loolu ñu ko joxoon, bu leeree rek amul benn jafe-jafe, fu mu bëgg a dem mën naa dem.
Absolument.
Ok, c'est important, c'est important.
Kan si?
Donc dama doon bëgg ma balaa ngay daaneel yaa Moussa, parce que Même ku ci mel ni Mame Boye Diao bi Mansour defee poste wax loolu, moom tamit nee na buñ ko woowee day dem toog ci wetu soxlaam, bañ soxla ko mu ñëw wuy ji.
allez-y.
C'est-à-dire, comprendre?
Maanaam moom ci biir wax ji nee na moom aussi buñ ko convo
Mame Boye maanaam sax moom il est allé plus loin.
Si.
Bu génnun dem aéroport ñu téye ko, day wëlbatiku dikk këram toog ci wetu soxna ba buñ ko wooloo ngir mu leeral loolu nga bëgg fàtte.
Effectivement.
Ok.
Waaw, loolu moo normal. Yaa Moussa, am na ci loo xamante ni pour man ñaar ak ñett waruñ ci, kenn waru ci wax ba ñaar ak ñett di ko dégg. Waaw, ndax am na ci loo xam ne buñ ko defee ni ko sëñ Demba mi waxe, Sénégalais yi duñ ñu ko baal te Sénégalais yi dinañu jéppi. Ndax président Macky Sall bi ñu koy joxee, bi ñu koy jox réew mi 2012, ñun ñëpp liñ ñu gëm lu woon mooy régime PDS bi dañoo sàcc alal réew mi. Jamono yooyu ñu defoon teg seen benn cour buy topp alal ji muy CREI. Ki jiite woon CREI jamono yooyu sama mbokkum honorable député, xam naa koor gi sax du war am ndaw ko ndaa la, procureur Ali Ndaw, def point de presse cité 25 personnes yoo xamante ni ñëpp PDS lañ bokkoon. Ñun ñëpp li ñu doon tàqamti ko mooy lii na leer, ndax lii mu tudd ci ay milliards bëri na bëri koo xamante ni dañoo am devoir leeral ko. Justice boobu ñu tegoon nag, dañoo gis ne justice de vitesse la woon. Làq doom dóor doom. Am na ñu ci doon tere ñu génn réew mi sax, Macky Sall jëm boobu moo leen dugal ci avion génn leen réew mi. Ñun nag bëgguñoo doxee comme noonu, Sénégal yi di ñu jëppi. Moo tax képp koo xam ne dañ laa dénkoon alal réew mi, lépp lu ñu ci def suñu aqulaay taxalaa lañ koy defee. Kon jàpp naa ne foofu moom problème du ci am, te Sénégal yi seen xel dina ci dal ndax dañ ko def ak responsabilité bu mat sëkk.
Ok, c'est important. Mu mel ni parenthèse doon par rapport ak délégation boobu ci opposition bi demoon Touba.
Effectivement,
par rapport ak tolluwaay réew mi. Abdoulaye Mbow, bu fekkee am nga ci njàngat laataa ñuy jàll ci yeneen point yi.
Bon, FDR dem foofu, pour man, bon, c'est une chose tout à fait normale, ah. Dem yeewu chef, dem chef de quartier ba chef de village ba, voilà, nañu dem, am nañ si droit. Lu sëpp solo rek mooy en réalité la ngay jooytu lan la. Lan ngay jooytu? Man loolu moom si jaaxal. Ay régime buy jàpp tëj. Tëj bi ñan lañ fi tëj? Ñan ja régime boo xam ne jàpp tëj rek, ah, kañ lañ fi jàpp tëj? Ñu fi jàpp, ñu fi tëjugum ñëpp, c'est des affaires les concernant et par rapport ak li nga xam ne mooy wàllu alal. Ñaar lañ fi ceewagum, te kenn ki ñëpp xam nañu saagakat la, taskatu kër la, taskatu koñ la, saaga na Sénégalais yëpp, moom la ñu condamné temps yi, xaw ma sax nu mu tudd ak fu mu dëkk. Kooku sax man xam nga man saagakat xaw ma, man tur saagakat yi xaw ma leen. Parce que je ne les écoute pas. Ils ne m'intéressent pas. Amul lum ñuy yokkal. Waxkatu ñaawteef amul lum ñuy yokkal.
Absolument.
Ñooñu je pense que boo tafee say nopp doo leen xam bay dégg sax la ñuy wax ba koy ñaaw. Man en réalité awma si sikki sàkk. Kenn ki li Assane Diouf la. Ba léegi ceew ñu ngi koy ci di xaar procès. Waaw, si li mu wax la. D'accord.